Yàgg baax la ilaha illallah.
Loolu moom dëgg la moom.
Jullit àqan la, jullit àqan la.
Loolu moom dëgg la.
Wallaay wallaay.
Ñu ngi góorgóorlu rek, mais tolloon fu mu toll moom métti na trop moom.
Waaw, waaye waaw, góorgóorlu leen rek, xam nga boo amee fondement bu dëgër, boo amee fondement bu dëgër.
Mais dinañ góorgóorlu moom ba kii ko. Loolu la. Loolu la.
Ay salaam wa rahmatulah.
Kii mooy jarbaatam, moom mooy wax, xam naa yaa ko njëkk a toog ak moom.
Sëñ Bokar, naa def?
Sant bu baax.
Fall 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 Fall, jërëjëf jërëjëf.
Fall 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 Ndiaye Fall. Na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi ziar waaw.
Fall.
Salaamaaleykum.
Cheikh Sidi, waaw.
Yes, yes,
Alhamdulilah, na ngeen def? Ñu ngi
Mooy waajur
yes, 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 yes.
alhamdulilah. Fall Fall Fall, na ngeen def? Alhamdulilah. Jërëjëf, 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 jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf waay.
Ñu ngi lay ziar leen bokk di la ko masawu.
Fall Fall, alhamdulilah.
Yes, Abdallah Yes. Cheikh Bintou Fall.
Kii Cheikh Mouhamed Hafiz la.
La ilaha illallah.
Mooy taaw. Waaw, mooy taaw.
Yes, Abdallah Yes, yes, yes.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf. Bismillah, jërëjëf.
La ilaha
Ñu ngi lay ziar li la bokk di la masawu, di la masawu li la bokk.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alayhi salaam.
La ilaha illallah.
Na wàcc, na wàcc tur Yàlla bi.
Waaw,
Ban waxtaan bi àggal, waaw.
ñu ngi tatagal délégation xalif général bu kër maam Cheikh Ibrahim Fall, Serigne Cheikh Jëmb, ci jiital Serigne Cheikh Bintu Fall mu suñu Abdoulaye, xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar mi ñëpp xam.
Xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Fall Ndar.
Mu ñëw ànd ak délégation bu yëkkatiku bii, bàyyi ko ca xalifa bu tedd bi, ngir ñëw indil njabooti seen mbokk, seen soppe Serigne Sidi Lamine njaalam ak njaalu xalifa bi ak njaalu njaboot gi yépp. Ngeen yegg si fekk fi doomam di taawam Cheikh Mouhamadul Hafiz mi la tatagal léegi, ànd ak rakkam yi ñoo la teeru, di Cheikh Mouhamadou Moustapha mi topp ci moom. Waaye tamit fekk fi soxnaam yi, ke soxna Marème doomam la, soxna Salma mi mooy magu soxna yi ci kër gi, ak soxna Kumba Caam, ak soxna Maam boobu ngeen gis noonu, ak njaboot gi yëpp. Ñu leen tatagal ci seen biir kër, ñu leen tatagal ci seen biir kër, ci seen biir njaboot. Ko defee bi ma déggee dañ doon julli maak sëñ Cheikh, moo tax ñu yéex a yegg si. Waaye bi ma déggee sikkar yi, zikru yi ñu yëkkati rek, ma ne waa sama waa kër nijaay ñoo yegg si. Ndax man mii di wax ak yéen, sëñ Assane Fall ak sëñ Ousseynou ñooy samay nijaay. Bu ñu naawee ma naaw. Soxna Xadi Fall yelli moo jur na fi sëtu Ñas mu jur ma. Soxna Xadi Fall ak soxna Ami Fall ñoo bokk yelli mëneen Fall. Soxna Ami moom la sëñ Modou Moustapha mu Cheikh Ibra jëloon di taaw Cheikh Ibra, am ci sëñ Assane ak sëñ Ousseynou. Kon man sama waa kër nijaay laa toogal. Waaye nag njaboot gi ngeen toog ak tamit seen njaboot lañ. Ngeen gis ne kër yëpp benn la. Waaw, Serigne Sidi tamit yéen lañ ko war a jàll. Ko defee daal ñu bàyyi xalifa bi mu jotal njaalam, njabootam yëpp a ngi toog di déglu. Bu noppee incha allahu ñu teg ci liñ ci teg, mu ñaan tëjee ñu jotaay bi ci ñaan, daal di ko yeewi, ndax kilifa yu mel ni yéen mënu leen a yàgg fenn, ndax ñi leen soxla dañu bëri fa tabaarakallah.
Waaw, ñu daan délégation bi ñu àndal su defee sëñ Saliou yëkkati ay kàddu. Ay sëñ Cheikh Maam sëñ Lamine, Cheikh Lamine.
Waaw, asalaamaaleykum. Sëñ Cheikh Bintou Fall moo ñëwoon tey di jaale si Sëriñ Sidi Lamine Niass. Ànd ak nag délégation bi ci Sëñ Xaadim Njaay la, moom mooy jëwrinu Lambinaas, ànd ak itam Sëñ Badara ak Sëñ Cheikh
Mamadou Lamine Bara Fall.
Bara Fall, ànd ak itam Sëriñ Saliou Ndiaye, moom itam ci kër gi la bokk.
Xaadim Pen ak Sëñ Basiru Ngom,
Sëñ Basiru Ngom.
Sëñ Bay Diop.
Sëñ Bay Diop. Donc ñooñu ñooy Sëriñ Diagne Soumaré ak man mii Demba Faye.
Sëñ Diagne Soumaré.
Ak sëñ Libaas Laay.
Ak sëñ Libaas Laay. Waaw, moom itam ci délégation bi la bokk. Mu ñëw nag andi ay kàddu yu njaalam, ndax sëñ Sidy Lamine Niass dafa nekkoon koo xam ne day Sénégal yépp ñoo ko ñàkk, waaye mën naa wax ni Afrique ñoo ko ñàkk, mën naa wax ni monde bi ñoo ko ñàkk, ndax nekkoon na koo xam ne nii nitu diine la woon ci Sénégal, waaye nekkoon na koo xam ne itam nitu presse bi la, nekkoon na koo xam ne itam bokk na ci ñi samp démocratie Sénégal. Kon nag ñépp a ko ñàkk, këru diine yi. Nekkoon na itam wëllëre Sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar bi nga xamee ne bii mooy waajuru sëñ Cheikh Bintou Fall mii. Ay yoon sëñ bi yónni na ko fi, man mii ay yoon sëñ bi yónni na ma fi. Muy nit ku baax, nit koo xam ne nii diineem lépp loo xam ne nii laal na diine, laal nga sëñ Sidy Lamine Niass. Lépp loo xam ne nii laal na diine, sëñ Sidy Lamine Niass dina ca toog wax ca jëf ca ba ñëpp dégg ko. Moo taxoon sëriñ bi ni woon dina ñëw tey andi njaalam, leen wax ni naqar bi yéen a ko bokk, mi ngi koy mettitlu.
Sama turu xalifa général la Baye Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Mu ñëw nag ci turam ak ci turu sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall.
Macha Allah, ko mënoon mooy ñëw.
Bu ko mënoon mooy ñëw.
Waaye doomam laa naa ko fi teewal.
Waaye nee na comme moom doomam la, na ko fi teewal.
Sëñ Saliou, barkeel ay kàddu rek ci daara ji, bu ko defee ma sànni kàddu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilihi wa bashiri saabirina allazina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi fi teew yépp, Cheikh Mahfouz ñu ngi lay ziyaare, waaye noo ngi lay siyaare àdduna, noo ngi lay siyaare koo xam ne kenn la ci lislaam. Kenn nag mooy poto, su jógee ci mbaar, mbaar mi dina yëg ne am na poto bu ci manqué. Loolu nag moo dal àdduna, ndax Cheikh Sidy Lamine du woon ne dafa tënku ci confrérie rek mu ñeseen bi mu bokk, mu ñu xam ci démb, ñu nit ci daara, ñu nit ci alquran. Waaye gannaaw bi ko ci Yàlla boole ba noppi, dafa summeeku mbubbum sëriñ, sol mbubbum employé, ku nangu sëgg doon jaamu ñépp ngir yëkkati kàddu Yàlla, kalimatullaahi hiya ulya. Mu xeexal àdduna nag. Walfadjri di jooyukaay yi ñi nga xam ne mënuñu woon a jooy, di waxukaay yi mu ñi nga xam ne mënuñu woon a wax, waaye di yéenewukaay yi ñi nga xam ne seen gémmiñ jotul woon, mbaa bu ñu waxee ñu fël leen. Ndax bariyaana image boo daan seetaan Walfadjri, su ko beneen télé wane woon, dañ koy maquiller. Ndax li koy sabab mooy du ko fi waxee lay doon, wala image bi présentable. Waaye nit la nag koo xam ne moom nit moo ko ñoroon, liggéey tamit nag moo ko ñoroon. Man xam naa ko, ma doon étudiant arabe dëkk Kaolack di jàng. Damaa ne woon ku neexe arabe comme Cheikh Sidi Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum duma ko gis.
Waaye bi ma njëkkee seetaan conférence am ci Kaolack, ma doon xale di jàng, laa ko commencé bàyyi xel ba ni may amee bac, ma koy déglu nag bu baax. Jazaahullahu lima amala lil islam wa lil umma al islamiya jamaan, ila annahu karasa xayaatahu fi sabilil xidma lil umma al islamiya jamaan. Haza ma aasa. Loolu la dund moom. Nit la koo xam ne lislaam rek moo ko ñor, lislaam la liggéeyal. Moo tax dund nit mu gudd amul solo. Nit dana gàtt fan, dundam gudd lool. Mën nañ jël ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba rek, waajuram di soxna Jaariyatullaahi, 33 ans rek la dund. 33 ans bariwul. Moom la maam Jaara Mbàkke bu su dund. Alfaqid muy Cheikh Modou Amin, 68 ans yi mel na ni 100 ans, ay siècle la, ay xarnu la, ndax def na ci lim ci bëgg a def lépp. Dafa mel nag li waykat bi waxoon moom moo dal ci moom. Dafa ne woon: al mar'u dayfun fi lxayaati wa kadhalika inni dayfun tanqadi al a'mar, fa ida aqamtu fa inna shaxsi baynakum, fa ida raxiltu fa suurati tazkaari. Waxoon ne nit koo gis ci kaw suuf dafa am lu mu def si iqaama. Foofu nag li muy tekki mooy ku marqué empreinte am ci dundam, te def na ko. Nee na après bu fi nekkatul, nee na personnalité am dafay des. Nee na ñaar nag dañ ko xoole su ñibbee, mooy jëfam ak photoom. Photo Sidi Lamine jafewul, jëfam it ñëpp teg nañ seen bët. Yàlla na ko lislaam fay, yàlla na ko njabootu lislaam yi tamit fay, ndax nekkul woon ku tënku ci ñeseen. Xam naa ko fépp à travers këru dina yëpp, ba reportage bi mu mujjee def di publier téere bi, maa ngi koy suivre mardi ba ni may ànd ak sëñ bi di ñëw fii, amul benn témoignage bu ma raw ci moom. Waaye jàpp naa ci nag bu am solo, muy bu Sidi Hadji Malick, bu Cheikh Abdoul Aziz Sy. Nee na Sidi Lamine Yàlla moo ko may. Zalika fadlullahi yu'tihi man yashaa wallahu zul fadlil azim. Wasalaamu aleykum.
Sëriñ bi Cheikh Mamadou Hafiz, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem njaboot bi aju ci yow yëpp, di nuyu mboolem njabootu maam Abdoulaye Niass yëpp, Léona Niassène, muy di indi sama nuyoo kilifa ak kàddoom, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Dañu ñàkk koo xam ne suñu xëy na yéene ay doomam ci deret, waaye ñun ay doomam lañ ci xol, te doomi xol yooyu bari leen na ko lool. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne ñaari doomu am, waladul xal bi ak waladul sul. Nee na waladul xal bi nag, nee na kooku mooy doom ji nga xam ne Yàlla moo koy préparé. Doomi deretam nag yéen moom ngeen, waaye bëri na ay doomi xol. Kon nag ñu ngi la koy jaale, di ko jaale famille bi yëpp, jabootu maam Abdoulaye Niass bi yëpp, di ko jaale soxna yi, ay soxnaam, di ko jaale tuutànk yi, di ko jaale seen waajur yi ngeen seqal, yéen ko seqal yëpp, mu sëñ Ahmed. Moom yaari yëf dafa am ci moom. Dégg naa sax Oustaz Saliou wax léegi ma ne dafa sumi mbubu sëriñ, jël mbubu employé, waaye ba mu ko sumee it, ba mu demee ba sol ko jot, da koo solaat. Ndax ku nekk xam na ne amul lenn loo xam ne manqué na ci fi mu bokk ci Ñaseen, ci taxawaayam. Amul kenn lu ñuy waxee naan waroon na koo def su defutoon nangam, naan su defutoon nangam day soog a dem, loolu amul. Waaye Yàlla mooy def dundu doomu aadama, mooy fu mu koy tàmbalee ak fu mu koy yemale.
Ni ko Sëriñ Demba waxee léegi, muy ku liggéeyal àdduna bi yëpp, liggéeyal Sénégal, taxaw ci wàllu démocratie, taxaw ci wàllu moom sa bopp, ci li nga war a def tamit yoon. Man fi ma ko njëkk xamee boobu maa ngi jàng alxuraan Njaaréem kër Sëriñ Mor Mbaye Cissé. Dafa daan ñëw lu bari sëñ Mor Mbaye Cissé. Am na yoon woo xam ne ñu ànd ak Sëriñ Maodo moo Abdou Aziz ak yaakaar naa ma daali taal ma daali bu fa ñëwee dañoo ñëw rek Sëriñ Mor ñu dugg si Sëriñ Mor daan teg ab pot ci kaw taabal ji nii. Waa ndax baa xam ngeen ba léegi ndongo daar laa loo xam ne bàyyeeguma yalwaan. Moom sëñ Mor Mbaye Cissé daan teg ab pot ci taabal ji nii, daa dugal loxoom génne ab junni, daan ne Maodo téyel, sëñ Maodo xam naa bu ko déggee na xam ne ma wax. Mu ne ko téyel, mu téye, mu ne ko Ceerno ma daal téyel, mu téye, mu ne sëñ Sidi téyel, mu ne ko téyel, mu ne xam ngeen lu mu si jublu, damaa bëgg ngeen bëri xaalis. Waaw, loolu sëñ Mor Mbaye Cissé am na ay yeneen yoo xam ne waxante nañ ko fa si yat ñu ko sëñ Mor dénkoon, ne ko nangam de bi ngeen ñëw yéen a ngi koy waxtaane ci yoon bi, nangam ak nangam ak nangam, waaye day nangam ak nangam mun leen ko fi jële, waaye nangam ak nangam moom man ngeen ko fee jële. Loola sëñ Maodo ne ko kat sama baay daf ma woon sa baay Mor Mbaye Cissé bu dugg ñaari bu ko teg, moo tax ñu jaar foofu lañ ko xamee. Ñun nekk ci daara ji di jàng, waxtu wu nekk ñu koy gis mu fay ñëw, ba Yàlla dogal mu taxawal journalam Walfadjri. Boobu yaakaar naa par un mois lay génn wala par 15 jours. Su ci mësaa tiiree exemplaire da ci indi sëñ Mor Mbaye Cissé. Ñun foofu la ñu mel journal bi ñu ci daan dessiné ak loxoom histoire Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booba yaakaar naa ku ne Xaali Jaxate ci parcelle moo ko daan dessiné ci Géejawaay, Xaali Jaxate ba léegi mi ngi dund, sama xarit. Kon ñun foofu la nekkee sun, foofu lañ ko tàmbalee bàyyi xel. Bi ñuy taxawal am na lu doon taxawal sëñ Mor Mbaye Cissé keroog moo fa jiitu. Waaw, ñun ndongo daara yi mu ñu doon wax lu bari ci ñun. Beneen bi ci des nag mooy mu amoon sama wéjur sax Modou Ablaye Fall amoon ci moom cofeel. Xam naa ku xool ay gëstu ay kayitam di ci gis mbindi lettre loxo yoo xam ne sama wéjur moo ko bind. Am si yoo xam ne mu ngi ko jaarale si Papa Ngagne Ndiaye, am yoo xam ne da ko yónnee rek. Kon nag li ma ci mën a wax rek, suñu doon wax ba fajar du jeex, ndax géej kenn mënu koo xuus. Te Sidi Mouhamed géeju suñu borom la, ku joxoon ñëpp kanam la. Touba fa la bokk, dégg naa keroog wax ko sa wax, Touba fa la bokk, kër maam Cheikh Ibra Fall fa la bokk. Chaque fois dama na dégg muy wax di tudd soxna maam Cheikh Fall sama bàjjen, mu jur sëñ Abo Mbàkke, wax masaa ñëw Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëriñ Fallu la koy boole ak bàjjen maam Cheikh Fall, moom lay dalal ba keroog mu koy yeewee. Kon nag bu lu mel ni amee dal ci kër gi, dal ci njaboot gi, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall yebal ma, ma ànd ak délégation ñëw ziar si la. Mënoon naa ëpp nii sax, waaye sëriñ bi dafa ma yebal rek désigné ma, dama segam kenn nga ci famille bi, demal nga teewal famille bi yëpp. Kon nag ñu ngi leen koy ziar di la masawu, ñaan Yàlla leen di doo jàmm, lépp lu liggéeyam rek Yàlla ngeen teg loxo. Waaw, te nga xamal rek ne la am ngeen fondement bu dëgër, am ngeen fondement bu dëgër, ndax ki fi jógee tabaxal na la loo xam ne moom li tax mu mën koo tabax dafa fekk waajuram tabaxal ko lu toll noonu, mu teg ci tànkam mën a jóg. Yow it nag sa waajur bàyyi la fi loo xam ne ma ngi ci teg ci tànk mën a jóg. Waaw, boo góorgóorloo rek, ànd ak ñi nga war àndal, ànd ak say njaboot, ànd ak say rak, ànd ak say ndiyaay yi, li ngeen bëgg incha allah di ngeen ko am, fu ngeen bëgg dem di ngeen fa egg incha allah. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci dalal gi, di la jaajëfal bu baax. Ñaan Yàlla Yàlla barkeel sa dund yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fall nag yow sama mbokk nga ñaari yoon, ndax sëñ ñaan, ndax sëñ Asan moomu sama baay la.
Waaw. Sa baay la, dëgg la.
Ndax sëñ Mour Moustapha Fall.
Yow sama doom yi, sama sang nga.
Mi nga sëñ Mour Moustapha Fall.
Sama nijaay.
Ak sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo bokk benn baay, ñoom ñaar ñëpp maam Cheikh Ibra Fall moo leen jur. Sëñ Modou Moustapha Fall moo njëkk a nekk xalif maam Cheikh Ibra Fall. Waaye ki doon taaw bi moo doon sëñ Fallou Fall.
Sëñ Fall, waaw.
Moom moo 14 18.
moo desoon ca
Temps yi ca ginnaaw sax, sama rak bi nekk Paris, sëñ Cheikh Khady mi ngi Paris, doon ma célébré kii yam foofu ci Arc Triomphe. Doon na ko def ci xaw ban kii la woon. Doon na ko def yàggul dara. Sëñ Moustapha Fall nag Moom moo njëkk a nekk xalif 1930.
mooy xalif. Dafa desoon ca
Waaw, ca guerre ba. Man nag sama baay ci boppam, sëñ Modou Ablaye, sëñ Modou Moustapha Fall lañ ko tudd. Waaw, sëñ Assane Yéli moom nag, moom it soxna Aminata Fall mi ko jur, Yéli mën naa la ko jur. Man it sama wàllu bopp, sama ndey ci boppam woy juróomu jigéen Lasukaabee ko jur. Waaw, sama ndey mooy caat Lasukaabee. Sëñ Assane sama baay la, sama nijaay la. Waaw, kon nag Waaw, sama ndey bu jigéen, sama ndey, maamam ami, ndeyam ami siidi mooy caatu Lasukaabee.
Mooy garab.
Waaw, yéen ma ne sama maam la ñaari yoon.
Yow sama mbokk.
Waaw, sëñ Assane boobu sama baay la, sama nijaay la. Waaw, kon loolu ni ñu koy waxee, kon kër yi diine yëpp benn lañ. Te dañoo fekk loo xam ne mag ñi dañ koo tabax. Kon ñun dañ ko war a téye bu baax. Waruñ ko sàggane. Te wolof dafa wax ne ñàkk a gise rek doy na noonoo. Ñàkk a gise doy na noonoo. Te maam Abdoulaye, sama wéy bi sëñ Mourou Abdoulaye dama ci nekk lu bari ci moom. Dama nekk ci moom lu bari ci médiation yi mu doon def ci kilifa diine yi. Moom ma Abdoulaye, sëñ Modou Abdoulaye nettali na ma ba noppi, moom sëñ Modou Abdoulaye ñu bokkaat dëkk Jolof, muy mbokkam, nijaayam. Nijaay la ni ma Abdoulaye nijaay la sëñ Modou Abdoulaye Fall. Loolu lépp sëriñ bi xamal na ma. Jox ma kaamil bi. Yaakaar naa ku ñëw ci bisu Cheikh Mohamed Ahmed Lamine Niass, Sidy Lamine, alxuraan dina ci am wàll. Waaw, kii nag moom, waaw, tey nag waxtu nekk da ci daara ja, sëñ Modou Mamoun Fall sama rak dafa yor daara alxuraan, dinaa ko jox ndigal àjjuma jot kaamil ba dañuy wàccal sama waajur sëñ Modou Abdoulaye, ñu ci boole wu turam mu ci ñaanal. Waaw, loolu waaw, lii nag joxal ma ko sama yaay yi, lii moom sama yaay yi nga ma koy joxal, waaye lii moom yéen a ko moom. Waaw, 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 benn la kay, waaw. Jërëjëf.
Serigne Cheikh Bintou Fall.
Soxna si dafa amoon lu ma doon leeral.
Buñ la yeesalalee nuyoo.
Waaw.
Yeesalal la itamit, feddali la njaal. Dégg nañ sa njaal mat na, njaboot gi yëpp dégg nañ ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi toogal njabootu Sidi gi nekk fii Dakar, toogal fii famille bu mag ba ca Kaolack, ñaari xalif yi. Jot nañ njaal mi, dinañ ko yeggale ci ñëpp. Waaye bu ngeen demee ngeen wax xalifa bu tedd ba ne ko ñu nit ñu ngi koy delloo njaal, ndax moom lañu war a jaar sëriñ Sidi, yéen lañu ko war a jaar. Wax nga ko léegi, sëriñ Sidi kër yëpp a ko séddoo woon. Kër gu ne cëram a nga fa, waaye kër gu ne jox na leen lay seen cër ci moom. Noonu la doon doxee. Ñëpp a ko ñàkk, waaye rawatina daara ji. Ndax wax nga ko, ustaas bi, suñu mbokk arabisant bi wax ko, ustaas Saliou Sarr wala Ndiaye, mooy nee na Serigne Sidi dafa simi woon mbubb mi, mbubbam sëriñ bi nekk am sol mbubbam employé, waaye man nga ni dafa sëriñ bu kaalawut la rek. Sénégal nag dañu miinu sëriñ bu kaalawut, waaye sëriñ la. Boo ko xamee da ngay xam ne sëriñ piir la. Liggéey bi mu doon liggéeyal àddina musta tax mu fàtte Yàlla, musta tax mu fàtte liggéeyal Yàlla, te Yàlla sax la doon liggéeyal ci àddina rek. Boo ko bëggee gàttal, lépp loo gis mu dugg mu mel ni dafa am zahir ci kaw àddina la, fekk na ci biir yëpp Yàlla la. Loolu lañ xam ci sëriñ Sidi. Nga ñëw indi njaali xalifa bi, délégation bi nga xam ne macha Allah, délégation bu yëkkatiku la. Wax dëgg Yàlla, yéen lañ ko war a jaar, waaye da ngeen a xam ne da ngeen a cee am wet wàll bu rëy, moo tax ngeen ñëw indi seen wàll. Ah, Kaamil bii nga jox taawam rëy na ci ñun, ndax Sëriñ Sidi ku ko xam-xam ko alxuraan. Ñaari waqaf la amoon. Bii mu ngi ko jëlee ci waajuram, yaayam soxna Mari Aminatu bintu Barham, muy semaine 3 fan yu ne mu wàcc kaamil, ak semaine bi nga xam ne mu ngi ko jëlee ci ay waajuram, semaine bu jot mu wàcc, ànd ak yëngatu beeg liggéey bi yëpp, loola musta tardé. 4 heures du ko fekk mukk ci lal, 3 heures fekk na mu ay demi jóg na, ma ngay waaj ne ci ay dogam ak i naafilaam ak i ñaanam, ba 8 heures mu dem bureau, fa lay nekk, moo fay njëkk ñëpp, moo fay mujj ñëpp, boole ko koor, boole ko yooni màkk gi, te mbokk gi tamit ku ci nekk li sa wàll ci moom mu jox la ko ak réew mi. Kooku mooy Serigne Sidi, kooku lañ ñàkk. Waaye nag ñàkkuñu, ndax njaboot gi nee nañ yéen ñii bu ñu leen gisee rek dañuy xam ne seen bàyyi ngi fi. Tey ku fi bàyyi doom yu mel nii, jàngal leen, yar leen, nàmpatal leen ci diine, wax dëgg Yàlla mën nañu jógoo fi. Sang bi li ngay matal nga kóllëre, boo demee nga ne xalifa bi ñu ngi koy delloo njaal, moom lañ ko war a jàll. Dinañ jotal kilifa yëpp tànk yu rafet yi. Gërëm nañ, sant nañ, Yàlla na Yàlla yokk sa cër ci kër maam Cheikh Ibra Fall. La nga fa naal yëpp Yàlla na ko Yàlla mottali. Njaboot gi ànd ak yow, Yàlla bu ci kenn sooy. Sa yaakaar ak sa mébét Yàlla na ko Yàlla mottali. Yàlla fan guddal fan wi te wéral cër yi. Jërëjëf, kon sedd na bu baax.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاتحة بنية الإخلاص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Moom alxuraan rek la am. Bu nu amoon lépp alxuraan dañ ko koy indi, waaye dañoo xool xam ne amuñu lépp alxuraan ci
Rëy na trop.
Waaw, baax na sax si loolu.
Dafa am lu mu doon wax.